Koor gu jot gis ngeen ñu fay amal ay plateau, te lu ci bari moo koy coordonné derrière te kenn du ko gis. Bu lay jox xaalis sax da koy nëbb ndax discrétion. Nekkoon ko fonk borom këram. Bi ñuy mujj jokkoo daaw la téléphone, mu wax ma damaa bëgg a bégal sama sëriñ.
Abdel yëkkatil.
Te xam naa ni waxtaanal ko sëñ Mbàkke Mouhamad mooy li ko gënal. Ma bëggoon anniversaire am, manoon naa woo ku nekk, mais yéen ñi tagg yenant bi laa soxla, yéen ñi waxtaane diine, ñëw leen ngeen bégalal ma sama sëriñ. Mu tolloo woon ak weeru octobre.
Kaay wàcce leen micro yi tuuti rek, micro yi.
Naa 14 la su ma juumul ci daaw, ñu ñëw taxawal ko ko fële ca cité kër góor gi. Loolu di lu rëy luy wane ni kon ku bëggoon diine la, ku disponible la woon. Boo ko woowee sax jotoo ko, da ngay gis mu rappelé la, wax la li ko teree jël téléphone am, te loolu lépp respect la. Ku bàyyi woon xel bis bii ko dal tey te nekk sunu kanam ñun ñëpp, bàyyi woon na ko xel. Kon nu ngi koy ñaanal, di matsawu jullit yi fi teew yëpp, di matsawu këru diine yëpp, ndax amoon na relation bu rafet ak këru diine yëpp. Donte ku nekk xam na taalibe la woon, waaye këru diine yëpp la duggante loon. Nekkoon ku yaru, nekkoon ku disponible. Ñu ngi matsawu sunu rakk Bougane Gueye Dany mi nga xam ne mooy borom këram. Fonkoon ko lool. Ma xam tey li muy ressentir ci tristesse, di ko ressentir ci consternation, di ko ressentir ci ay douleur, te loolu la plupart des Sénégal moom la ñuy ressentir. Kon yal na Yàlla xaare ko aljana, defal ko njéggal, defal ko yërmande. Am nañ ci nag rafet njort, ndax boroom këram gërëm na ko. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax, moom mi gën a mat ay wax ci nit ñi, gën ci ñëpp, nekkoon ki gane àdduna ci weer wii te weer wi jeexagul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ni: iza sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafizat farjaha wa ataat zawjaha, mu ni fu boobaa daxalatil janna. Mu ni jigéen su fekkee mu ngi julli waxtu yu juróom, di woor weeru koor ni mu ware, sàmm boppam ba du mooy Yàlla, jëkkëram képp ci la yem, nekk tam koo xam ne topp na jëkkëram ci ay ndigalam, Yonent bi ni kooku faw mu tabbi aljanna. Kon rafet na nu njort ci moom, ndax boroom këram gërëm na ko tey ba tuur ay xéewal jooy lu yombul. Kon nag wane ni Yàlla na Yàlla wanale ko ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax weer wi mu génn àdduna di shahru rabiul awal, mooy weeru gàmmu, te matagul, jeexagul weer wi. Waaw, xam ngeen ni ci 20 fan yi ci la ñuy war a toll. Te boo ko seetee tam, alxamis ji mu wàcc liggéey, dafa dem ba dugg ci tàkkusaan biñ ko jullee ba noppi lañ ko jébbal boromam. Te loolu borom xam-xam yëpp maase nañu ni ci yawmul jumaa lay dugg wala laylatul jumaa, ci guddik aljuma. Kon première guddeem guddi aljuma, nañ ci rafet njort. Bi ci des tam, wéy juróom bu jigéen gërëm na ko, yóbbante na ay kaddu wax ni xale bu ko noppal la woon, ku am yar la woon, ku am teggin, ku ko doon jàppale. Kon nag ku sa yaay gërëm, sa baay gërëm la, sa borom kër gërëm la, ñi nga daan séqal ñëpp ci wàllu liggéey itam gërëm la, nga boole woon ci disponibilité, yaru, discrète, courtoise, disciplinée, intelligente, teey, loolu yëpp boole woon na ko. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel, Yàlla na Yàlla yaatal bàmmeel bi, defal ko ci yërmande. Man rarement laay ñëw ci jataay yu mel nii, waaye li tax ma ñëw ci personnellement man ak moom, waaw, parce que yar bi ma wanoon, respect bi ma wanoon, musuma sàllalu, sama ndijaay rek la daan wax. Fonk ma lool, di ma woo, di ma nemmeeku. Su weeru koor jotee mu laaj ma lu ma xat-xat, damay wax dimbali nu nga boole ñu ci. Kon ñu ngi koy ñaanal, ñaan la jullit am. Waaw, yii nag ñu koy bàyyi xel parce que avertissement la, ñu koy bàyyi xel parce que signe yu fort la, parce que ki dem ndaw la, 42 ans xale la, xale bu ndaw la, 81 xale bu ndaw tuuti la. Kon nag ñuy bàyyi xel yi, xam ni mu ngi ci sunu kanam. Yàlla dina jël mag, dina jël ndaw, dina jël góor, dina jël jigéen, dina jël ku baax, dina jël ku bon, dina jël borom titre, jël baadoola. Kon dee rek a fi nekk, dee mooy dëgg. Moo tax am na bindkatu nasaraan bu mag buñ daan wax la comtesse de Noailles, jigéen la woon, mu ngi dëkkoon France. Daf daan wax ni: "On ne possède que ce que l'on attend. Je suis morte déjà parce que je dois mourir." Nit ki li muy xaar rek loolu la am. Te ñun ñëpp dafa mel ni dañoo gane àdduna pour xaar si dee. Loolu rek moo tax ñu ñëw fi. Moo tax Théophile Gautier nekkoon kii jiite woon Parnasse, tontu woon ko wax ni: "Naître, c'est commencer à mourir." Nit bi mu juddoo rek ci wàccaayu deyam la nekk. Mag ñi ñu wékku ñëpp ci ñoom it bàyyiloo nañu xel lii. Mag ñëpp, boo demee ci Cheikhul Khadim, wax na ni: "Fal mawtu aqrabu wa ëddaha wa amar wa baxtatan yaati wa ma anhu mafar." Nee na dee moo gën a jommalaate ci mbir yi, gën a jege doomu aadama bi te xamu ko. Nee na mu gën cee jommalaate, waaye gën cee mën a bett doomu aadama, parce que surprise la, ndax mu doon prévoir.
Anniversaire u borom këram. Kon surprendre na ko. Donte tawat ji bett nañu bari, waaye surprise la. Kon dee day ñëw ci mbetteel. Dafa weex tam, dee lu metti la. Ndax nekk ci nit jikki-jikki ku la gisati dalaa fekk si. War a fanaani ci bërëb boo xam day noor sa kaw, nawet sa kaw, di taw ci sa kaw. Loo fa jëful doo ko fa fekk, jëf fekk a wóor. Sëriñ Tuubaa firi woon na ko, firi woon na ko. Mas naa wax ni waxi làmbkat yi ñuy làmb, seen wax jooj ñuy wax, ndax xam ngeen lu muy wund? Mag ñi ne ko: Mbàkke, dimbali nu ci. Mu ni boo déggee ñu naan làkk dem na kóoni, bàgg war na mbaam, wuré wa dem na këng, waxi mag dem na ndañ taali, lu waaye doon jaay léegi ma lamb. Sëñ Tuubaa nee na ndax xam ngeen lu muy firi? Ni ko bëgg nañ koo xam. Mu ni làkk dem na kóoni mooy ku tëdd ci lalu deewam, garab goo jàpp ne da koy faj day gën a gaawal deewam, day dee rek. Loolu mooy làkk dem na kóoni. Mu daal di wax ni waxi mag dem na ndañ taali mooy ku dee nuyu ñëpp, soppe yeeg noonu yee ci yem, ko de dina na dem ci armeel yi rek, bala ñoo am jàmm yóbbu la ci armeel. Mu ni bi ko ñetteel mooy bàgg war na mbaam, mooy ku ñu teg ci kaw jaagam woddi ko 7 mètre perkal jëm ak moom ci armeel yi. Loolu mooy bàgg war na mbaam. Mu ni wuré wa dem na këng mooy ñiy robi bu ñu suulee ba maasale pax mi, jël seen loxo yi taxoon suuf fëgg raxasuwaat, c'est fini. Loolu mooy waxi mag dem na dañ taali. Lu waay doon jaay léegi mu lamb, loo liggéeyoon ba demee fekk fa borom bu mat sëkk mu fay la la nga liggéey. Waaw, kon avertissement yi bari na. Yàlla nag moo ko sañ di ko def. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla mi ko jël moo ko moom. Sunu boroom dafa wax ci Alquran: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samarat wa bashiri sabirina allazina ida asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, ci Suuratul Baqara. Yàlla nee na dinañ leen nattu ci alal, nattu leen ci ay bakkan, nattu leen ci mbay, nattu leen ci lakk, nattu leen ci xiif, waaye nattu leen tam ci bakkan, jël ay nit. Mu ni su boobaa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow mi gën ci mbindeef ma yónni la ci ñoom, na nga leen bégale ni ñii muñ ñooñu laa àndal, dinaa leen fay, sama yërmande dina wàcc ci seen kaw. Boo delloo ci saar wu mel ni Suuratul Luqmaan, nga xam ni Yàlla tëjee wax ji rek mooy am na yooyu moom rek a ko yoreel boppam, jox ko kenn. Bu ko joxoon nit, nit sonal nit, waaye Yàllaa ko téye. Dafa wax ni inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazilul xaysa wa ya'lamu ma fil arham ma tadri nafsun maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut inna Allaha alimun xabir. Wax ji daal di jeex tàkk. Nee na man Yàlla.
Di ñaanal ci doom ji rek, Yàlla xare ko àjjana ci barke Seydina Muhammad.
Lan moo la gën a marqué ci jëmm ji fi jógee?
Waaye dara, ñaan ko Yàlla rek tey dugg si wax. Waaw, merci beaucoup. Jërë ngeen jëf waay, merci beaucoup.